Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yaaram, mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax? Maa ngi leen di nuyu baat bu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla dolleeti ñu sutura, dolleeti leen ko yéen tamit ci barke Alquranul Karim. Ñu ñëw rek ci ñeenteelu tomb bi ci xasida googu nga xam ne moo nekkoon Xuqal Bukaa wa ala. Ñu waroon a ñëw nag ci ñeenteelu xët wi tey. Xam naa du ñàkk mbokki dong yi ku ci gis lu mot a defar rek, xëy na mu defar ko. Dañ ko defee rek càkkutéef bu ko mbokkum jullit wala mbokkum taalibe sàkkoon, waaye it ak yéene yaatal rek liggéeyub lislaam ak liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi. Kon loolu rek moo tax ñu koy def. Xëy na sax mën naa am du mën dëgg, waaye lu mën a xew rek ñuy ñaan Yàlla dolli jàmm bu baax a baax, dolli sutura. Bu ko defee buñ ci jugee rek ci kanam tuuti incha Allah dinañ ñëw, donte sax ñett wala ñeent wala nu mu toll rek ci ay salaatu yuñ mën a indi incha Allahu taala, ñu ñëw ci bu soobee Yàlla. Bu ko defee ñeenteelu xët wi mu ngi tàmbali woon ci li mu waxoon ne fekk nag dala doon jooy gaa yu baax yi nga xam ne moom la la waxoon asamaan jooy na leen, waxoon na leen suuf jooy na leen. Tey ñu mën cee boole suñu waaju baax jooju nga xam ne xasida yi ak téere yu bari ñu bari ci ñun jàng nañ ko ci moom, muy Cheikh Abdourahman. Ñu di ko ñaanalaal Yàlla dolli ko sutura. Gaa yu baax yooyu nag jóge feek niñ doon dundeek seen yoon ya ni meloon, moom rek lay continuer di la wax ba léegi. Moo tax mun la xaw mun aw nit lañ ñoo xam ne xaxaru not nañ wala boog notoon nañ bi aslihatin ci ay ngànnaay aadaahum seeni noon, xatta alaw ba ñu kawe woon bil madaya ci ay may wal karamaat ak xeetu karaam, mooy ay tedd nga ki xéwal yu leen Yàlla defal. Kon mu ne nag aw nit lañ woo xam ne daal notoon nañ seeni noon ci ay ngànnaay, damoon sax ba kawe ci ay may ki teraanga yoo xam ne Yàlla moo leen ko defal. Mu teg ca nag ne arkaanu bayti jamihil qawmi, kenoy néegi mboolem gaayu baax yi. Ñu ne ko ah, mu ne arbaatun, ñeent dong la. Biha ci moom wala biha ci ponk yooyee yu assasu la lañuy fonde bunyaanul wilayaati, tabaxi wilaaya ya wala néegi wilaaya. Mu ne gaa yu baax yi daal xamal ne ñoom ñëpp seen néeg yi li ñu ko fondement woon, poto yi ko téye woon ba mu dëgër ba daawul daanu, ñeent dong la. Te ñeent yooye nag lépp luy wilaaya, lépp luy daraja fa suñ borom, ci ñeent yooyu dong daanaka lañ koy fondé. Mu mel ne nag dañu doxale ab laaj ci diggante waa ne ko waaye ñeent yooyu moom yan la? Mu ne sumtun mooy noppi, wa juuxun ak xiif, tawilun bu gudd, ba'dahu bam nekk na ci ginnaawam, shaharun fog. Fog baatu wolof la, waaye fog mooy ñàkk nelaw, ñàkk nelaw guddi comme ni ñuy def dem ba ay 2 heures du matin yu demee noonu ngay xool rek ngir jaamu Yàlla. Wa uzlatun ak beru, an suyuxin jóge ca sëriñ bil ishaaraati ci ay junju. Mu ne nag ñeent yooye daal nga xam ne moom mooy kenoy wilaaya te gaa yu baax yëpp moom lañ sampe seen néeg yi ba mu dëgër. Nee na moom mooy noppi, ñàkk bari wax daal. Xam nga wax ju bari sax moom daa mel ni baaxut. Moo tax Sëñ Tuubaa sax daan nañu wax ci yenn téere mi, mu ne bari na wax joo xam ne sax tontu moom mooy tonto mooy noppi. Nu mu ko waxee sax, rubba xawlin jawaabuhu fi sukuuti. Loolu daf koy wax lu bare bare. Waaye waxoon na ne nu mu ko waxee sax, law kaanal kalaamu fiddatan La kaana sukkutu zahaban. Bu wax doon xaalis, noppi dafay far daal di doon wurus, rawatina nag ci jamono ji. Kon noppi ci lu amul benn njariñ, noppi ci loo xam ne du daray lislaam wala du daray mbaax, loolu daal benn la ci keno yi nga xam ne ñoom moom lañ doon fondé seen kër ya. Ak xiif tamit, waaye nag xiif boo xam ne du xiif bu lay tëlbatiloo. Xam nga xiif bu jéggee dayoo daf lay tëlbatiloo, waaye xiif bu digg doomu rek nga xam ne balaa ngaa lekk da ngaa xiif, te balaa sa biir di fees dell nga bàyyi, maanaam bu sa xel dalee rek nga bàyyi. Ak tamit ñàkk nelaw guddi, maanaam doyloo loo xam ne ci nelaw rek dina mën a sàmm sa wér gi yaram. Xam nga ñàkk nelaw daanaka gu bari ne nañ day indi ñàkk wér, waaye nag def ci looy sàmm sa wér gi yaram rek ak beru goo xam ne nag ginnaaw bala ab sëriñ defaree ba nga jub ba jaar yoon. Nee na daal ñeent yooyu lañ doon fondé seeni kër. Moo tax ñu doxale ci diggante bi rek ne lu mel nii rek moo tax tasawuf ak la ci ajoog ñu koy jàngale mu nekk lu baax, parce que yii yëpp bu ci nit ñi tënkoo, rawatina noppi, donc loola dina defar lu bare bari ci société bi daal. Mu teg ci ne xaw mun aw nit lañ ñoo xam ne tariqatuhum seenu yoon takk fii dafay fara fegal al murida taalibe ba. Taalibe nag su ko waxee liñ ci jublu rek mooy képp koo xam ne namm naa dem ci Yàlla, parce que al muridu man yurid al wusul ila Allah, mooy ko namm egg ci Yàlla rek. Takk fii daf ko day fegal al murida taalibe ba asan lor minal maridi bu tukkee ci ca seytaane wa anwaa al xururaati ak mboolem xeetu war yi. Mu ne ñoom daal aw nit lañ woo xam ne seenu yoon ku ko toppoon daal daf lay, wala ku ko topp daf lay fegal mbooleem luy lor yu jóge ci seytaane ak mbooleem luy xeetu waru. Waru moom mooy lépp loo xam ne nit a nga koy def rek, xëy na sax mën naa am mu yaakaaroon ca jublu ci lu baax, ndeke ne moom du ca am lenn lu baax. Mooy nit nga xam ne waru mooy nit ku xiif xëy na song jalub gerte tibb loxoom ba mu fees yàq. Waaye ñoom ñooñu nag tariquhum seen yoon wañ amee woon daal xasdu wajhillaahi mooy jublu jëm Yàlla ji, duna xawoon ci lu dul bànneex, maxal usuli ànd ak cosaan yi alleti ya nga xam ne tan fii dafay dàq wala tan fii dafay fekk arronaati xeetu ndof yi. Mu ne ñoom nag seenu yoon daal xamal ne weesuwut woon jublu Yàlla suñu borom dong, ak tamit am yitte xeex ak seen bakkan wala seen bànneex, waaye nag ànd ak lépp loo xam ne dafay dàq li ñu tuddee ar-ruxunaat. Ruxunaat suñu waxee baat bi xam nga xeetu ndof, waaye lañ ciy jublu dëgg-dëgg bu dee ci nitu tasawuf yi mooy lépp loo xam ne nit ki bakkanam moom ku koy digal mu di ko topp, maanaam nit boo xam ne day topp bakkanam ci yi mu koy digal, loolu la ñuy tudde ak ndof ci xëy na njàngale ni tasawuf wala ci niveau bi ma ci amee ko. Kon bu ko defee kon xët ñeenteel waa ngi noonu, ñeent foofu ñaan Yàlla dolli jàmm ak salaam ci barke alxuraanul karim. Jërëjëf,